Gërëm nag njabootu sëñ Touba gi ñu tudde bis sëñ Abdou Lahad mii ba mu feeñee jamono, sëñ Fall, sëñ mag bi danee na woor ba jant soo lekkut, lam yendoo bind da koo jamb ci këll naan ca jox ko la ca des ne ko na ko naan. Laaj soxna Marème mu indi ko, mu tàmbalee tibbee ci basang gi nekk fi wetam di ko sotti. Ñu ne sëñ bi da daawul laalu xaalis te tey mi ngi koy laal. Muy tontum xel da leen sama dëkk ba ca Touba, suñu borom damaa xamal ne la ëpp ca la ma fa gën a bëgg moo ma koy defal, moo tax ma bëgg koo jëkk a jox. Soxna Marème nag mu ne ko yow la ma lay fay bu saa taxawee da nga xam ne Mariama mi gënul doom muy lay Seydina Isa. Kon kooku ku ko tudde bis yàqoo ko. Te it lim fi defal sëñ bi bari. Dama leen ne bu fi defut woon dara, lim fi dindil sëñ Touba ci jikko yu yàqu rek, bu ko yóbboon fee mu doyub liggéey. Këri sëñ Touba yéen moo ko fi jëkkam, ndax da leen ne kenn ku ne am nga kër ci dëkk bi. Ki moom dëkk boo ne borom Touba, boo ñëwee doo fekk këram du jaaru. Dana ko fi defal limu dëkk bi, limu turu Touba 28 kër. Ci loolu moo ko fi tàmbalee. Foofu dégg ñu ne la ñuy bañ ca Touba lañ fay bañ, li ñu fi bañ moo ko bind, signé ko, wax ko ay bokkam ñaand ko ak moom. Najji janaa bi min jawaari musrika wal musrikin bil Mustafa ibni mudrika la sëñ bi bindal. Loolu moo ko pratiqué. Wa jannatan li salikil muridi wa junnatan an hatikil maridi. Defal na ko pakk boo xam ne na Touba daal nay àjjana yi kuy ñëw te jub, waaye nay sawara nay pakk buy fel ko dëng. Mu daal di fi samp brigade. Brigade bi moom la tax ñu samp ko. Dama leen ne kuy toxu si Touba da nga faa bàyyi, na nga fa bàyyi néeg yi nga defee ne baaxut, ak jikko yi nga defee ne baaxut, ak dëkk ba nga defee ne Touba ko gën. Jikko yi nga xam ne warta ñëw Touba da nga ko faa war a bàyyi. Bañ toxalee jëmm yi nag te indaale jikko yëpp, bàyyi fa néeg, sëñ bi daa indaale waat ña daan defar jikko yi ñu fekk si leen. Te suñu borom da ko wax walaw laa difaa la naasu ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. Gannaaw nee na bu ma fëggu leen ñenn ñi def leen ñuy défendre ñi ci des ñi yàq sama suuf si. Te malaaka yi ba muy wàcc suñu maam Aadama loolu lañ ko wax, da nga fi wàcc man su dimaa may su dimaa may su dimaa xam te nan nu xaddi si bi am di ko nun dañ lay sellal di la tagg, te da nga fee nar a wàcce luy yàq réew. Mu ne leen li ma sol ci moom wax leen ko, lam laajal xamuñu ko. Aadama tontu ko allama Aadama asmaa kullaha, mu xam ne ca la denc xayrul basar ki tax ñu bind ñëpp. Moo tax man leen ni nit mi ngi taxaw ci diggante malaaka ak bàyyi ma. Boo jëfee jëf da ngay kawe malaaka sax, ndax boo jëfee jëf yi la la war sa digg ak yàlla, malaaka facteur de poste la bu ñuy yónni ci yow. Jibril dañ ko daan yónni muy dox yónni. Boo defee jëf yi bàyyi ma nag, rëbës gee moom ku ca dem rek la ca yóbbu yaa ca ne ribës. Ku ci ne ribës nag dem rëbës, da ngay fexee teet toog ci biti. Nañ fexee soppi jikko yi, fexee jub, fexee doon taal bi. Sëñ Ablaye Fall Ndar mi ñu ko tuddee moom it li ma leen di wax, li kii doon ci sëñ Touba la doon ci Seex bi, te sëñ Touba ak Seex Ibra liñ bokk daa yàgg, ndax sëñ Touba 3 at la fi jiitoo Seex Ibra, Seex Ibra mujjee ko fi 3 at. Juróomi xalifa la sëñ Touba am, juróomi xalifa la Seex Ibra am. Salawaat lu xam say juróom la soorale juróom la ñu. Li ci toppaat sët yi, ñaari sët fi wut sëñ Touba, ñaari sët fi wut Seex Ibra. Te sëñ bi daa amoon bu njëkk Seex Ibrahima Fall, am Seex Ibra Saar Njañ, am Seex Ibra Faati mi ñu màggal tey ji ci Daaru Musti. Ñetti ñooñu, ñetti seex yooyu la amoon. Fi ne rempli waat na ko ñetti seex yooyu ba tey gaa yi xamaguñ te ku ci ne ci ndeyam lañ koy dàkkale. Sëñ Seex Mati lay, sëñ Seex Jëmb, sëñ Seex Xadim. Xam nga kon ñooñu seen ndey yi def leen dara. Kon nag na jigéen ñi fexee liggéey liggéey bu baax, di jur doom yu baax ñi tekki ëllëg dara. Waaye jur doom sànni ko moom dama leen def nga ñaari def, ndax mooy nga yàlla ba nag boo ko sànnee ñi for ko dugal ko ci weneen yoon mu doon bu yéefar yaa ko yóbbee. Da nga koy mooy ba noppi sànni ko mu duggaat ci weneen yoon doonu bi yéefar nga yóbbiwaat ko lool. Tooñ yàlla ba noppi tooñ loolu bi nga jur yàlla du far. Nañ fexe sax ci jub. Sëñ Ablaye moom mi ma lay wax, sëñ Fall Cheikh Ibrahima ba muy joxe soldat si dana du joxe doomi jàmbur yi wacc doomam, moom la ca jiital. Ba sëñ Fallu demee jël si aw yoon di jël si beneen bataillon koy dem, mu ne ko Fallu de ki daan wax ak man du fen te dane woon benn ñibbi si nga am. Ba mu delloo ca la des moom moo sëñ yaaram. Sëñ yaaram it daa ñibbi si. Cheikh Ibrahima ne ko man de li ma daan wax daawul fen te nee na ma woon bala lay lekk, te ñibbi si na ba guerre bi jeex bal lekk. Waaye daa ne cay toolam ñi defar ba tool yi war a farmaan, mu takk watiiram woon ne day seeti tool yi. Ba mu yéegee ci watiir ba dem bay toolakub janj men picc tippri xamu naaw fas wi ti jaar ci janj, fetal gi mu sëppan ci kanamam rax jaar ci dënn bi. Nga xam ne Cheikh Ibrahima waxan dara toxuwu ci, lam nu waxan dara du ci dañ, lim nu wanan gisuñu lu ko gën, nañ ci jàpp. Sëñ Ablaye moomee nag ba soxna Fat Fall Wade amee melo ca loolee, seex sëñ mag bi laaju ne waajuram bu jigéen ba na fi keneen, ñu ne ko sëñ Ablaye Fall Ndar, mu ne nañ ma ko indil. Ca la defee moom ci lim def ci moom ne ko lu wol tees tees wóoru des te Jekki na fi ba doon xalifa Seex Ibra, nga xam ne kon Seex Ibra naxut woon taalibe yi, la muy def ay doomam la ca jiital. Nit ki lam bëgg bu la ko bëggalee tooñu la. Nan fexee sax ci jub, fexee sax ci taalibe, fexee jéem a baax. Li ci def nag naa ko far bàyyi. Bu ko defee nag nu fexee jéem a yii xew nag, nu fexe cee jéem a mucc, ndax coowal jaambur sa yoon nekku ca, la ñuy jekkoonte sa yoon nekku ca. Fexee la sax ci sa taalibe ak sa jub, foo dem fu ne la fay sa njariñ nga fexe ba jot ca, la fay lore nga fexe ba mucc ca. Waaye ñi de la xam rek ngay dugg ci yu wër ak a tooñ ak a yàq du farat. Réew mi moom dañoo war a xam ne bi fi tubaab bi jóge bàyyil nan ci ñaani gaa yu baax yi, université bi dañu ko fee bàyyi, bàyyil na fi hôpital la daan teg, bàyyil na fi principal, bàyyil na fi Fann, bàyyil na fi port de pêche, bàyyil na fi présidentiel ak gouvernance yi fi nekk yëpp ak i hôpital. Léegi kon buñ teg woon ci yoon te jub, réew yi nga xam ne dañoo am indépendance soog ko wuti, nun ñu amal lii war nañ koo denc ba noppi feex nu raw leen bu yàgg. Waaye nag bu ñuy doy loolu ñu defar leneen lu ñëw nu def ko ci leneen lu dul farat du baax. Nan réew mi gënal suñu bopp. Noo ngi leen di gërëm di leen sant, yéen taalibe bi yëpp nag noo ngi leen sant di leen gërëm, ndax sëñ bi jaral na leen lépp, te it moo jar lépp. Ak taalibe sëñ Tuuba, sëñ Fall dane ak taalibe weesu di mag te nanga ko la yar, jëfe ndigal bàyyi tere.